Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk mi dafa laaj qissatu Uwaysin al-Qarani ak diggam ak Seydina Omar nam demee woon. Uwaysin moom dañ koy woowee sayyidu taabiin, am na ñu koy woowee noona, mooy ñi nga xam ne fekkuñ fi yonente bi, waaye fekk nañ fi saxaaba yi, moom mooy seen njiit, mooy seen kilifa, daanaka moo ci njëkk lañ koy wax ci ñu ràññeeku ñi. Nee ñu sax fekk na fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye gisewuñ, ñëwut ci moom, ndax daa yoroon yaayam di ko toppatoo, tax mënutoon a ñëw ci yonente bi. Loolu sax yonente bi tagge woon na ko. Loolu tax ñu ne kon agsiwul ci yonente bi, yonente bi dund, waaye fekkante nañ fi ci jamono. Uwaysun nag dañoo wax ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa mas a wax Seydina Omar ak Seydina Ali ne leen dangeen dema dem daal ba am ñu jóge Yaman ñëw, dana am ku ca bokk ku tudd Uwaysun al-Qarani, kooku ku fonk yaayam la, noonu la ko waxe woon. Ne it bokk na ci màndarga ya, amoon na siti, maanaam ndoxu siti mu wére wér ba mu des lu toll ne ab dërëm, loolu dong moo ca wérut ci yaram wa ci wetu càmmoñ ga. Daane Omar, kooku de bu ngeen ko gisee na ngeen sàkku ci moom mu jéggalul leen Yàlla. Loolu nag lu martaba mu rëy la ci Uwaysun. Saxaaba yi nag ni ñu fonke wax yonente bi ak ñoom lu baax ak tiyaaba ak lu leen jaral, lu leen jariñ ëllëg, dañ ci dul xeeb dara. Omar ci mujjug dundam daa am aj Màkka goo xam ne loolu dong moo ko yitteeloon, mooy gisee Uwaysun al-Qarani moom. Mu daal aj, mu ajee fekk nag xujjaaj yépp ñëw Màkka, mu daal di yéeg ca doju kawe, doju ñu wax doju jabalu Abi Qubays, daal di tiim nag ñi aj. Fekk nag ñoom ña nga wër Kaaba gi di tawaaf. Omar daal di woote ci kaw, daal ne yéen ñi aj, ana ñi bàyyi ko Yaman? Ñu ne ko ñoo ngi nii. Mu ne ndax Uwaysun ku bokk ci girug Muraad, bokk ci giru Xaran, mi ngi ci yéen, ñëw na aj si ànd ak yéen? Omar laaj ko ay yoon, am góor gu màgget koo xam ne ci giru Xaran googu la bokk, nga xam ne Uwaysun moom mii ci gir googu la bokk. Daan ne yow kilifa jullit ñi Omar, gis naa la day ngay laaj Uwaysun rek, Uwaysun, te ñun daal kenn laa xam ku tudd Uwaysun ci nun, waaye kooku day moom ku doy dee doy di la, kooku moom moo gën a néew alal ci nun, gën a xeebu ci nun, daanaka na mu xeeboo sax ëppante naa nga koy tudd saw làmmiñ. Omar daal ni pat ab diir, daal di wax góor ga ne ko ana Uwaysun moom ngay wax, ndax ñëw na fii ci xorom bi aj si ànd ak yéen? Góor ga ne ko waaw, aj na de, waaye daa dem ca garab yi xarafa ya di ñu sàmmal sunu jur, sunu jur lay sàmm nun. Fekk ñooñu dañ ko doon sàmmloo ak jur ngir war koo fay. Omar daal di war ànd ak Seydina Ali nu war ci ay mbaam, génn bàyyi koo Màkka dem ca garab yi xaraf ya fa Uways nekk, bëgg koo fekk foofa. Waaye dañoo dem rek di àndale garab yi ba seen jenn waaye rek mu taxaw sol ay sagar, yére xaw a ñàng la sol sax, ñu ngi ko liggéey ci suuf, daal di rangal ay tànkam, taxaw taxawaay bu jekk di julli. Gileem ya wër ko nag di for. Omar daal di wax Ali ne ko giñ naa ci Yàlla de, bu fekkee Uways mi yonent bi di wax mi ngi ci àdduna, kii taxaw di julli lii moom la. Yaa Abal Hasan, in kaana fi dunya Uways al-Qarani fa hada huwa. Ñaa di wàcc ci lañu waroon, daal koy jublu nag bëgg a wax ak moom. Fekk Uwaysun ma ngay julli, ba mu leen yëgee rek ne am na ñuy ñëw, mu daal di gàttal taaye sëlmal, daal di leen nuyu, wala Omar ak Ali nuyu ko, mu delloo leen ab nuyoo. Omar ne ko yow yaay kan? Kooku ne ko man mii de ab sàmmkat rek la, koo xam ne nit ñi dañ koy sàmmloo di ko fay.
Omar ne ko laajuma la càmm gi, laajuma la jël gi la nit ñi jël di la fay, dama la laaj noo tudd, lan mooy sa tur. Fa man anta yarhamkallah, yow yaay kan, noo tudd? Uways ne ko ana Abdullah wa ibnu amatihi, man de jaamub Yàlla laa, di doomi jaamub Yàlla. Omar ne ko xam nañ ne kay képp ku nekk ci diggante asamaan ak suuf rek jaamub Yàlla la, waaye dañ laa bëgg a laaj kay nu la sa ndey tudde. Uways ne ko Uways ibnu Abdillah, noonu laa tudd, noonu la ma sama yaay tudde. Omar ne allahu akbar, daan ne benn màndargaa gi noonu ci li yonent bi waxoon. Daan ne ko ne dañoo bëgg nga wannu sa wetuk càmmoñ gi. Uways ne ko lu ngeen ci bëgg, lu ngeen bëgg ma woon leen ko ci sa wetuk càmmoñ gi. Xaal yu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ba muy dund dañu laa melaloon, gis nañ yenn ci melo yi nag, mooy tur wi nii mu waxee noonu nga tudd ba noppi bokk ci giir googee, lépp gis nañ melo yooyu. Li des nag mooy sa wetu càmmoñ gii dañoo waxoon nañu amoon na wet, amoon na siti mu wér a wér ba lu toll ne ab dërëm des ci. Dañoo bëgg a xool loolu nag. Naka mu muri rek wetu càmmoñ nga ñu daal di gis siti ja. Waaye ñoom ni ñu fonke yonente bi ak ni ñu fonke wax yonente bi rek, Omar ak Ali ñu ngay njëkkante ci kan mooy njëkk a fóon barab boobu siti des fa, ndax la ko yonente bi tudd. Ñoom ñaar ñu wax ko ne ko ñu ngi seere ne yow mii yaay Uways al-Xarani mi yonente bi doon wax. Daal di jooy jooy yàgg. Daan Uwaysin, Omar ne Uwaysin, yonente bi day dañoo digaloon ne bu ñu la gisee, bu ñu doxee ba gis la ci àdduna, ñu jottali la ab nuyoom te sàkku ci yow nga jéggalul nu Yàlla. Leeral nañu it ne ñu yow yaay sangub taabixoona yi, mooy ñi nga xam ne fekkuñ ko fi waaye fekk nañ fi saxaaba yi. Waxoon na it ne da nga tinu ci bis penc lu toll ne limu Rabiha ak Mudar, lim bu baree baree bare da nga leen tinu bu ëllëgee. Uways daal di jooy jooy yàgg-yàgg, waaye na mu woyofloo ak na mu toroxloo tax mu ne leen loolu day yaakaar naa keneen la, meneen Uways la, waaye ndax man la. Xaal yi ne ko ñun koy sikk sakkuñ ne yow la, ndax melo yonent bi waxoon yépp mi ngi ci, gis nañ ko ci yow. Kon nag ñaanal nu Yàlla mu yërëm nu te jéggal nu te nga ñaanal nu ñaan gu rafet rafet. Uways ne leen istixfaar gi, jéggalu Yàlla googu, duma ko jagleel saa bopp, duma leen ko jagleel, waaye dama koy jëmale ci doomi aadama yépp, ñi nekk ci géej gi ak ñi nekk ci jéere ji, ñi gëm Yàlla yi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñëpp rek laa ci tàbbal. Gannaaw ba mu laaj leen moom Uways ne leen yéen day wax naa leen man maay kan, siiwalal naa leen saa mbir te bëgguma feeñal saa mbir, bëgguma woon a xam ne dara ci saa bopp. Laaj ngeen ma nag baa wax leen, léegi yéen wax leen ma yéenay kan, yéenay ñan. Xaal yu tontu ko ne ko kii nga gis de mooy kilifa ak jullit ñi, mooy Umar ibnul Xattaab, man mii mooy Ali ibn Abi Talib. Uways daal di tëb, daal di bëgg lool, daal di leen nuyuwaat, yaatal leen, ne leen yéen day Yàlla na Yàlla fay leen ci li ngeen liggéey ci xeetu lislaam week xeetu yonente bi, Yàlla na Yàlla fay leen ci yiw. Daal di ne ku mel ne man naka lay jéggalee Yàlla ku mel ne yéen, yéen ñi fekk yonente bi ànd ak moom ci xare yépp, jàppale ko ci diine ji, ku mel ne man naka lay jéggalee Yàlla ku mel ne yéen. Ñu ne ko loolu daal moom moo tax nu jóge fu sori ñëw fii ci yow, ndax li nu ko yonente bi waxoon, danoo bëgg nag nga jagleel nu ak ñaan goo xam ne ñun ñaar rek nga koy ñaanal. Uways daal di yëkkati boppam jëme ko asamaan ne suñu borom, sa yaari jaam ñii day nee nañ dañu ma bëgg te sa jëmmu tax, te gis nañ ma nag sàkku ci man ma jéggal leen Yàlla, kon na nga leen jéggal te tàbbal leen ci ramum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu waxee loolu nag ba mu ñaanal leen ba noppi, Omar daal di wax Uways ne ko léegi ne danga may xaar fii ma dem Màkka ñëw indil la ay yére yu gën yi nga sol, indil la ak lekk loo mën a dunde. Ne ko ni ma la gisee kat daa mel ni moom néew nga doole lool, nuru nga ku néew doole ci waxin. Waaye fekk nag Uways moom dund googu moo ko gënal. Daa di wax Omar ne ko boo demee ñëw de doo ma fekkaat fii, ndax loolu ngay wax dara laa ci bëggut. Ne ko ñam wi ngay wax ak yére yi ngay wax, boo ma xoolee yére bi ma sol ak li muy ràpp ràpp Teewul manees na koo sol ba léegi, li fekk maa ngi koy mën a sol nag duma ko soppi. Ne ko daal yi ma sol it li muy yàgg yàgg yàgg, li fekk maa ngi koy mën a sol it duma ko soppi. Te it am naa 4 dërëm yoo xam ne ñi may sàmmal sàmm gi fay nañ ma ko ba téye ko, kon nag loolu soxlawuma ci dara. Ba mu waxee lii daal di tàmbalee nag laabire Omar, ne ko Omar, yow day dangaa yanu lu diis lool, muy xilaaf ak jullit ñi, te na nga xam ne lu diis a diis la loo xam ne ku woyofal àdduna dong moo ko mën a yor mucc ca. Ne ko na nga woyofal àdduna. Ne ko yaa Aba Xafs, àdduna day na nga xam ne lu mën a wari la te lu gàtt gàtt la, luy jeex la. Koo xam ne ngoon daa jot yitteem yépp nekk tey, mu am yittee tey, bu subaa dana am yeneen yitte, mooy yittee àdduna du jeex la ko bëgg a wax. Bu yittee subaam jeexee mu am yittey semaine, bu yittey semaine am jeexee mu am yittey weer, bu yittey weeram matee mu am yittey at. Dundam gépp noonu la koy jàppe, yitte ju mu jàll rek kër kër ci ba am ko jàll ci leneen, te fekk nag nee na ak dundam moo gën a gàtt yitte yooya. Ñu koy waxee ci si bi jàngale ci naaju, yitte àdduna yi du jeex. Mu ne ko nag la cay baax mooy koo xam ne da ko wan ginnaaw rek lànk ko moom àdduna, kooku moom dana dëkkaaleeg Yàlla, amee xéewal ya nekk ci Yàlla. Omar bi mu déggee waxi Uwaysin ji daa jooy jooy yàgg, daal di yooxu ci kaw, daal ni aka neexoon sa tey jur la yow Omar, aka neexoon sa tey jur la, aka neexoon judduwoo, daal ni aka neexoon xilaafa gi kenn ñëw jël ko ci man rek ma mucc. Uways ne ko Yàlla na la Yàlla muccal, daan ne ko mën ngaa jaar nii nag ma jaar nii, nga xam ne foofu lañu tàggalikoo. Waaye nag Omar ak Ali daa mel ni doyluñ ci jëmmum, ba ñuy dem dañ ko topp di ko xool di ko xool ba mënatuñ ko gis, ñu door a jàll. Mu nag bari ne jàngat lool ci ni mu ñëwee.